الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الأمور والخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام الموحدين مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، فاعلموا عباد الله أن لتوحيد الله تعالى أهمية كبيرة تدعو إلى العناية به تحقيقا واتصافا. اعلموا أن لتوحيد الله تعالى أهمية كبيرة تدعو إلى العناية به تحقيقا واتصافا فينا وفي ذوينا، فهو أساس هذا الدين وقوامه الذي لا يصح عمل بدونه، وهو أهم أركان الإسلام، كما صح عن النبي عليه السلام: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله، وأول واجباته فاعلم أنه لا إله إلا الله. وفي الحديث: فليكن أول ما تدعوهم إلى أن يوحدوا الله، كما قال عبد الخديم رضي الله عنه: أول واجب على المريد تحصيل زاده من التوحيد. ومن أجل التوحيد أيضا خلق الله الخلق، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، قالوا بأنه عبادة توحيد، وهو حق الله تعالى على خلقه، حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا، وهو أساس قبول العمل وشرطه: لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. ولأجله شرع الجهاد: وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله. وبه أرسل الرسل: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وكما أن التوحيد أول الأمر فهو آخره أيضا، من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Ñi ngi sant Yàlla borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di fàttali sama bokk mbokk yi, di leen fàttali ne wéetal Yàlla, wéetal Yàlla lu am solo la ci ab jullit. Waxtu wu ne war nañ koy fàttalante di ci soññee, fexe ba mu dëggu ci noonu, waaye fexe ba mu nekk sunu melokaan woo xam ne ku ñu gis gisee ñu ko ñun ci sunu bopp ak sunu njaboot it. Yaru ci wéetal Yàlla, waaye yar ci sunu njaboot mooy li jiitu ci ab jullit. Diine la ci ëpp solo jiitu ca mooy wéetal Yàlla. Mën nañoo wax ne jëf du baax, jëf du am njariñ ci biir lislaam te tawxiid lalu ko. Ponki lislaam it moo ci jiitu. Ay salaam ba muy lim ponki lislaam yi, wéetal Yàlla la ci jiitaloon, sallallahu alayhi wa sallam. Wartee fi diine it tawxiid a ci jiitu. Yonent bi alayhi salaam ba mu daan yable jihaad, li muy sant ñi muy yónni mooy: bu ngeen demee, li ngeen di njëkk a woon nit ñi mooy nañu wéetal Yàlla seen borom. Kon moo jiitu ci lu ñuy woote jëme ci lislaam. Moo taxoon sunu sëriñ radiyallahu anhu, Sëriñ Tuubaa, waxoon ne li jiitu ci lu war ab murid mooy fexe ba am yóbbal bi mu aajowoo ci wéetal Yàlla. Looy wuti nga dul ko wuti. Loolu nee na moo jiitu ci ab murid ci ay warteefam, am yóbbal bu doy boo xam ne dana ko mën a gunge muy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu rafet ba muy wujji borom. Wéetal Yàlla moo tax Yàlla bind mbindeef yi. Li borom bu wax ne: maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Borom xam-xam dañuy wax ne Yàlla nee na binduma nit ñi, binduma jinne yi ak nit ñi lu dul ngir ñu jaamu ma, jaamu wéetal ma, jox ma li ma moom. Àq Yàlla nag yoo xam ne jaam yépp ku ko ameel. Yonent bi salaam moo wax ne àq yi Yàlla jaam ñi ameel Yàlla mooy nañ ko jaamu te buñ ko bokkaaleeg dara. Mooy taxit Yàlla nungul jaam bi jëfam, lu jëf rafet rafet, lu mu bari bari, lu mu nuru lu jag te tawxiid lalu ko amul njëriñ. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Yonent bi alayhi salaam, Yàlla waxoon ci Alxuraan ne ko bis boo bokkaale Yàlla sa jëf yépp yàqu te da nga perte.
Yonentu Yàlla Muhammad du bokkaale mukk, waaye waxin la ci ne nu waaye mën a toll su bokkaale ay jëfam yàqu. Kon lu mat a moytu la, ndax day yàq jëf. Lu jëf jag-jag bu bokkaale dikkee yàqu. Jihaad ponk bu màgg la ci lislaam. Ngir sàmm tawxiid moo tax Yàlla yoonal ko. Xeexal ak nit ñi la waxoon yonent bi alayhi salaam ba fitna jóge fi. Fitna mooy bokkaale jóge fi. Diine ji doon diine Yàlla, ñuy jaamu Yàlla ba ñu jaamu leneen lu Yàlla. Loolu la ñu santoon yonent bi alayhi salaam. Yonent yi kuñ mës a yónni ci baatub tawxiid lañ la yónni. Suñu borom moo wax ci Alxuraan ne: yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mësuma yónni kenn ku la jiitu lu dul dañ koo waxoon ne ko na nga wax nit ñi, na nga xam te wax nit ñi ne kenn du Yàlla ku dul man Yàlla. Kon nañ ma jaamu, wéetal ma man Yàlla muy seen borom. Suñu borom waxaat ne xeet wu ne yónnee naa ca ndaw, waaye ndaw le genn kàddu la doon wax: jaamu leen Yàlla mi leen moom te moytu seytaane. Kon wéetal leen Yàlla ci jaamu ko te moytu lu dul Yàlla. Wéetal Yàlla moo jiitu kon, waaye moo mujj it. Yonent bi salaam nee na koo xam ne kàddu gi mujj a rot ci saw làmmiñ bi ngay génn àdduna mooy laa ilaaha illallah, mooy nangu wéetal Yàlla, yow yaa nga biir àjjana, tàbbi nga aljana ba noppi. Képp koo xam ne kàddu tawhiid moo mujj ci saw làmmiñ, tàbbi nga aljana. Loolu bokk na ci li tax ñu bëgg bu nit nekkee ci wàccaay di sukuraat, ñu di ne ca wetam di tudd Yàlla ngir rafet njort, xelam dem ci ba mu tudd ko. Bis boo waxee laa ilaaha illallaah dog, kooko ñu rafet njort ci ne kuy tàbbi aljana, ndax yonent islaam moo ko wax. Wéetal Yàlla nag, mbokk yi, moo doon ngànnaayul Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Mooy ngànnaay li mu jëloon jàmmaar loo ci ak i noonam yépp. Moom la yoroon ci biir, yor ko ci bitti. Moom la sukkandiku woon ci léppam, ci képp ku mu doon jëflanteel. Mooy jaasi ji nga xam ne nee na ci la doon daggee loosi ay noonam. Moo wax ne sama jaasi ji nga xam ne noone ñiy bokkaale Yàlla ci laa leen di reyee, mooy wéetal Yàlla mu màgg bi. Moo ñu wax it ne ñu xam-xam yi li ñuy bari bari, xam-xamu wéetal Yàlla moo ci gën, ndax xam-xam bu ne ak màggaayam ma ngi aju ci fa mu aju. Xam-xam wéetal Yàlla nag, ci Yàlla sunu borom mi gën a màgg lépp la aju, kon moo gën a màgg ci xam-xam yi. Waxoon nañu ne kon bu ngeen di jàng na ngeen jiital tawxiid moomu, fexe ba mu sell. Ci tawxiid jooju it la doon woote. Moo ñu waxal boppam ne maa ngi leen di woo jëme leen ci Yàlla de, waaye ci tawxiid laa leen di woo. Kon wooteeb Sëriñ Tuubaa bi wooteeb wéetal Yàlla la. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Lépp luy nuru ak bokkaale ñu fexe génne ko ci suñu biir, ci ay wax ak i jëf. Ci la doon xeex ci noonam ba noot leen. Ku ko mas a jéem a xupp wala nga di ko jéem a ragal loo, kàddu tawxiid la jël teg ci sa wet ba noot la. Nit xupp na ko, tiital ko, wax ko ay wax ngir yu ñu seqoon, waaye sëriñ bi ne ko na nga xam ne lor ak njariñ, lor ak njariñ kenn yoru ko ku dul Yàlla sunu borom. Nit ku weex yoru ko, ku ñuul yoru ko, ab soppe yoru ko, ab noon yoru ko. Nit mënu laa bëgg ba jariñ la te Yàlla andu ci, waaye mënu laa bañ ba di lor te Yàlla dogalu ko. Kon jarul di bàyyi xel leneen lu dul Yàlla. Kon nañu wéetu Yàlla ci jàmm. Jàmmoor la woon nag ay nit it ba mu yoree doxin woo xam ne miinuñ ko, bañ jàpp ne xel mi dafa matul, mu ne leen wéetal gi ma wéetal Yàlla, yaakaaruma, ragaluma ku dul moom. Adduna bii li ci nekk lépp lépp awma ci soxla, Yàlla rek laa teg sama kanam. Tax na nit ñi ne dama matadi. Ginnaaw loolu mooy matadi nag, nee na alhamdulilah, bis dana ñëw, ci mujj xasida ga nee na bis dana ñëw ñoo xam dama matadi wala matadiwu. Loolu nag taarix ak àdduna saxal na Sëriñ Tuubaa li mu doon woote, mu doon wéetal Yàlla gu mat sëkk moo ko yóbbu fi mu nekkoon, ba Yàlla teg ko ci kanam jaam yi. Àgg na ci fonk wéetal Yàlla ba di ci woo nit ñi, di ci woo mala yi, di ci woo ñëpp, ba taxaw na di waxante géej ne ko yow géeju Yàlla gi na nga wéetal Yàlla te bu ko bokkaale. Sunu boroom màgg na, màgg na wala suñu koy bokkaale. Mbokk yi, bokkaale lu tasaaroo la ci làmmiñ ñi nit ñi, léeg-léeg ci ay jëf. Wax waxi bokkaale ak jëf ko ak bokkaale nag danañ di wuute. Léeg-léeg nit wax loo xam ne waxi bokkaale la, waaye mën naa am fasu ko ci xolam, aw làmmiñam ko tàmm wala daa xamul. Waaye ñu bàyyi xel ne daal yooyu nañ ci yar njaboot gi. Yàlla li mu moom, moom moo ko moom. Yàlla nee na moo gën a doylu ñëpp, képp kuñ ko booleel bàyyi na ko. Yàlla nag lu mu génn njariñ génn. Kon nañu yar suñu njaboot, tàmmal leen ñuy wéetal Yàlla seen borom ci seen wax, seen wax. Sañ nañoo ñaan tawassul ci ku baax ku ne wala lu baax lu ne, waaye ñaan moom Yàlla lañ koy def, mbokk yi. Jaamu Yàlla la ñuy jaamu, moom jaam. Sëriñ Tuubaa bokk na ci Li mu gën a wanee bokk ak wéetal Yàlla am ak sori bokkaaleem mooy tur yépp yi ko ci gënal mooy Abdullahi wa Xadimu Rasul. Tur yi mu tudd turu tedd la, màgg la, muy Abdu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nee naa Abdullahi wa Xadimu Rasulihi moom la bind, mooy al Abdul Xadim lan saxal ne ab jaamu Yàlla la. Dara ju ko Yàlla mën a jox, ab jaam la mu ne ci ronam ci jaamu Yàlla ak wéetal ko ak bokkaale ak sori bokkaale ci la ko amee. Di liggéeyal yonent bi nga xam moom la tegoon ci kanamam, daf ko roy. Waaye bu dee bëgg yonent bi, bëgg yonent bi mi ngi yem ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu. Waaye kenn mësta dégg mu yëkkati kàddu jëme ci jox ko melokaan woo xam ne melokaanu suñu borom, te mooy suñu royukaay, moo war a nekk suñu royukaay. Kon bu ñu bëggee jariñu, nañu roy suñu sëriñ boobu radiyallahu anhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin mawlana Muhammadin wa alihi ajmain, wa baad. Fa inna tawxida ayuha alixwatu almuminuun huwa silaahu mawlana alabdi alxadim radiyallahu anhu alladi iltazama bihi qalban wa qaalaba wa alayhi ihtamada jumlatan wa tafsilan fi taamulihi maa alxayaati wa maa alaxyaa, fa huwa sayfu alqaati li daabiri aadaa'ihi, sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiduhu, fa huwa alilahu alwaxidu, wa huwa afdalu alulumi indahu wa awla ma yuqaddam, wa afdalu alulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaaqi. Faqaddimu alaqaida sunniya mujarradatin an firan wa mirya, wa bihi kaana radiyallahu anhu yad'u aljamii, ad'u ila alilahi biltawxidi wa ma raaytu anhu min mahidi, wa biltawxidi jaabaha al aadaa walmaakirina qailan: addurru wannafu min arrahmani laysa min albidaani wassudaani, addurru wannafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Wa an quwwati tawxidihi wa rusuqihi kaana yucabiru qailan: qaalu safihun li tafwidi ila maliki amri an ilkawni fi safin wa fi kadari, qaalu safihun li kawni lam axaf ahadan wa ma rajawtu siwa arrahmani dil qadari. Wa huwa almuwaxid alladi kaana yad'u aljamii ila altawxidi wal ixlaas xatta qaal: ayaa baxru waxid laa tuthallis, fa rabbuna taala an altathliisi akrim bihi rabba. Wa huwa alladi jacala allaqaba almufaddala indah huwa Abdullahi wa xadimu rasulih sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Xud ummata almustafa amma yajurru lahum siwa alibadati wa asimhum min alsharari. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jamihi almuminin, fastaghfiruhu min kulli dhanbin wa tubu ilayhi, innahu huwa alghafuru rahim.